Ci semaine bii ñun ñëpp gisuñu des journalistes yu leen jege mu ni DG yi sàcc nañu, ñi ngi tabax ay kër yoo xamante ni kër yi weesu na ay 100 millions. Loolu mënuñoo wax ni presque sàcc la, mënuñu ko déggee noonu. Mu DG yu fi defagul def attaque lu teg, mu ni ñi ngi tabax à des coûts de des centaines de millions, plus de 100 millions. Procureur da ko woo, dégg ngeen ko.
Mais en même temps damay laaj Badara Gadiaga, Serigne Saliou Gueye, Macky Sall jàpp ko fi woon booba, est-ce que daf leen a jaraloon ngeen def plateau comme nii ngeen ko defee ci Bassirou Fofana? Ma koy laajaat Pape Alé Niang, dañ ko jàppoon ci ay caaxaan, est-ce que booba da leen a jaraloon ñoom ñu def plateau jàkkaarloo di ci wax? Am na benn journaliste boo xam ne ay sunu mbokk yenn Halpulaar ñoo ko porté woon plainte, ñu jàppoon ko parce que dañ doon wax ne dafa doon wax ci affaire xeet ak yooyu noonu. Est-ce que ñii jaraloon na leen ñu def plateau? Maanaam day mel ne nit ki buñ jàppee na Pastef daf leen a jege comme ni mu ko waxee, donte loolu jàpp naa ne tuuma la, parce que sëñ Saliou Gueye man jàpp man daa jege Pastef, damay jàpp ne rek dafay nekk pour fu dëgg nekk, parce que bi mu gisee lu ñuul ci biir Pastef daf ko wax. Mais ñoom lu ñuul keese la ñuy wax ci Pastef, duñ ci wax lu baax. Lan moo tax am ay journaliste yoo xam ne daf leen di jaral ngeen wutal leen plateau di leen kaasal, am ñoo xam ne lu metti lu mu leen dal buñ doon dee sax seen yoon nekku ci? Loolu gënta nekk ak naafiq doo ci wax.
Bii.
Parce que yow li nga boole moo bëri, xamoo sa bopp, yabaate nga, fuuy nga, amoo xam-xam, iñaan nga, te ñeme nga wax lu dul dëgg. Loolu moo la yàq te da nga.
Yow Serigne Saliou Gueye, li mu wax noonu tey instant dégg nga ko, mais waroon ko répété. Xam nga nan nga waroon def? Da ngaa waroon def demi say investigation, parce que ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Gueye, journaliste d'investigation la. Dem na investiguer ji, dem xooli, gis ay information. Yow pourquoi yow tojoo sa xutu xata gi comme moom ni mu koy defee, nga dem nga sutale ay information, ñëw indi ko jox ko Sénégalais yi? Mais du ngeen ko def, copier coller ngeen mën sur la plat rek ngeen di génne. Koo ci dégg tey instant boo xëyee suba, li ma gën a métti mooy boo xëyee suba gis nga benn information bi ci benn source lañ koy jëlee, ñoom ñëpp moom la ñuy rediffuser. Billahi.
Te da nga jox sa bopp importance boo xam ne amoo 0,000000% bi. Pour yow aduna màccutuñ garaaw garaawlu di jéem a nappaate mooy aduna. Déedéet Badara, nit da ngay ragal Yàlla.
Salaamaaleykum, je vous prends le micro. Ainsi, bon, vient de terminer émission Jakaarlo. Man, je reprends le micro. C'est-à-dire, Ablaye Der, je vous prends le micro. Donc, Badara Gadiaga, je vous prends le micro. Dégg ngeen tey ku seetaan Jakaarlo di nga comprendre. Bon, le gars Thierno moom Badara Gadiaga dañoo dëkk. Gis nga Badara Gadiaga, seetlu leen ko, seetlu leen Badara Gadiaga. Badara Gadiaga saabu toogee koo xam ne du ko maîtriser, dafa xam koy Badara, maanaam bokk ak moom koñ, xam ko. Badara buy wax, maanaam waa ji Thierno, Badara buy wax, xam nga Badara dafa tàmmali ci Sénégalais di jouer ci sensibilité nit ñi. Maanaam Badara au ainsi tout début voix am da ko doon jigéenal quoi, voix am da koy féminiser. Léegi boo leen seetloo, Badara dafa hausser ton bi, maanaam da koy góoral, day yuuxu. Léegi nag Badara day yuuxu. Man benn instant sax dem naa ba man benn instant la Thierno la ki toogal fii, ki toogal gouvernement bi, dem naa ba benn instant sax man dama naan mais man ñii comment waa Pastef nan la ñuy organiser wu, kan moo yor organisation bi, kan moo yebal wan kan ci plateau. Mais au finish ci dalu Thierno waa ji bokk ak Badara koñ, xaw ma Grand Dakar waa jooju. Mais au terme bi muy mbir mi terminé, gis nga li gën a am solo ci émission conclure, mais maanaam waa ji massacré na Badara ci yaru, ci teey ak dal ak xam-xam. Xam nga Badara, c'est-à-dire Badara dana la jàngul. Badara daa taxaw ne carrément jàngul, xamul droit. Badara wax ne maanaam ci kaawu Bachir Fofana nee na fausse nouvelle. Gis nga bi mu ne fausse nouvelle, au lieu mu utiliser bu la bi mu ne diffusion de fausse nouvelle, c'est-à-dire bi mu ne fausse nouvelle, au lieu mu utiliser mauvaise nouvelle, mais dafa ni bon, quelle sera déjà li mu utiliser mooy la bonne nouvelle, c'est-à-dire diffusion de fausses nouvelles. C'est-à-dire Badara il moom problème am mooy il joue sur les mots. Alors du wax Bachir Fofana li mu def de, mais li mu wax mooy Badara maanaam mooy Fofana moom comme moom ni muy doxee.
Ah, Fofana moo ñuy permettre ñu am ñu Fofana lumière bi quoi. Léegi nag, parce que Badara, à chaque fois boo ko seetloo, Badara moom defagul toj toj bu ko mën a yóbbu kaso. Mais à chaque fois boo demee kaso, gars yi bu ñu demee kaso, Badara pour moom, pour mu tenir lengay Badara ak Karim Xrum Xax, boo leen seetloo, chaque fois bu gars yi demee kaso, ñoom dañuy éviter li gars yi def ba dem kaso. Mais dañ la naan yow mi dem kaso, voilà, sa dignité foofu la ne, maanaam sa dignité mu ngi ci dem kaso toog fa, fa la sa dignité ne. Ñoom seen dignité moom Badara mooy yéen ngeen dem kaso, ñoom ñu toog peut-être di leen yóbbante ay galgal. Badara est-ce que dina seet si am na ko mu seeti kaso boobu ba léegi? Si ñi muy défendre ñëpp, Badara taalu fi otoom, taal essence am, yàq ay nelawam, seeti kenn kaso, seeteegul kenn kaso, wala boog déggaguma ko. Léegi dans tout ça, surtout Badara ak Thierno, gis ngeen Badara ci conclusion bi, Badara Gadiaga ci sa Thierno la da ko xam, maîtriser ko, ñu bokk koñ. Badara il n'a jamais dénoncé, Badara musut a dénoncé loo xam ni maanaam lu injuste, loo xam ne maanaam ci gouvernement Macky Sall. Pour la première fois, gis nga bi Thierno waxee ci quartier bi, Thierno waxee ci quartier ba ak yooyu, ci la Badara di door a yuuxu. Te pourtant Badara mii di rëy làmmiñ nii, mu ngi dëkk ca koñ ba di bay wax mayga ba bay woo ñëpp. Mais Badara Gadiaga tey pour la première fois mu dénoncé benn injustice boo xam ne te Macky Sall la woon, te mooy Grand Dakar, mooy fi Thierno di dénoncé tëli ba ak fi jëm stade Demba Diop, je sais pas quoi, fi Thierno di wax. Déglu leen wax, déglu leen, dem leen déglu émission bi. C'est-à-dire conclusion boobu moo ëpp solo ci émission bi. Léegi encore une fois ci visite Chine bi Ousmane Sonko, pour vous dire Badara Gadiaga amul niveau, jàngul, amul xam-xam. Te wax na ko, nee na moom jàngul, mais jàngul ba pare muy accuser des magistrats. Maanaam xam nga Diomaye am na lu mu waxoon ci magistrat yi ñu tëj ko, mais Badara Gadiaga dafa ne magistrat yi dañoo, le mot ridicule la utilisé pour la magistrature, ridicule. Maanaam lii procureur dafa war autosaisir ba pare ne magistrat bi àtte Azoura, Badara da ko traité de quelqu'un de ridicule publiquement. Maanaam magistrature bi Badara, lii moo lay wax ne rupture am na ba léegi nii. Badara il n'est pas inquiet, muy wax lu ko neex, lu ko soob. Léegi nag boo gaa yi demee kaso, loolu Badara da ciy fier. Maanaam Badara ak Karim, maanaam ci malheuru gars yi li ñuy dunde. Karim boo leen ko seetloo, Karim Xrum Xax boo leen ko seetloo, li mu doon reproché Ousmane Sonko mu ngi koy def. Karim géré nañ ko ay yére léegi. Boo leen seetloo Karim sax, boo leen seetloo dafa mel ni ku xaw a gën a teint, parce que Karim ñu ngi koy géré, mu ngi dund. Mais Karim ci diabolisation bi muy diaboliser, Karim amul intelligence, jàngul, moom day interroger ñi jàng, ñi am intelligence. Léegi buñ ko laajee ne ko Yirim ndax war naa wax ak Nabou Dash, maanaam moom pour mu justifier ndax Yirim war naa wax ak Nabou Dash, danaan ndax Ousmane Sonko war naa dem Sweet Beauté quoi. C'est-à-dire Karim jaayul soble, jaayul ngooñ, Karim jàngul alxuraan, jàngul français, jàngul. Karim au moins loo mën a reprocher Badara, Badara amul BFEM, amul dara, mais Badara sax au moins moo tane Karim. Mais Karim du dara, Karim du élégance, Karim du Karim. Fii nii ni ki ko géré nii ci la commencé sol ay yére. Pourtant Karim ci solo googu la doon reproché Ousmane Sonko solo. Léegi ci biir Badara bi, l'autre invité la ci dëkk nooto Jobaas ak xaw ma nooto yooyu, waa ji, le gars en question da doon diaboliser, di diaboliser ba yëg ci bi muy diaboliser daa yëg si l'autre là, comment dirais-je, nit dof. Gis nga Fou Malade défendre kii wu rappeur. Bon, dans tout ça ñu ñëwaat ci visite Chine bi, visite Chine Ousmane Sonko ma glissé. Maanaam pour la Badara jàngul, xamul, parce que Badara ku amul BFEM mënoo comprendre lan mooy Chine, mënoo comprendre relation internationale, mënoo comprendre diplôme. Badara day wax waxu mbedd moom, maanaam waxu mbedd. Léegi nag le gars bi jàng mooy gars bi dëkk Jas. Gis nga bi ñu ko waxee Chine.
Sa aduna bii amul solo, nit dangay ragal Yàlla, di wax dëgg, dara jaru ko fi. Gis nga kaa Pape Sané bi, ñëpp gis nañ ko te ñëpp ko fekkee. Pape Sané dafa dem mu ne way am na benn ministre xaw ma lan ak lan, buñ ko convoqué benn journal la yóbbu, te balaa moo dem ko wuy convocation bi def na post Facebook mu ne woy moom de koo lire ci benn journal, mu publier journal bi. Donc Pape Sané bu ñu ko convoqué yóbbul benn document, yóbbul benn preuve, benn journal la yóbbu, nee na moom foofu la ko liiroon. Te c'était des faits qui sont passés depuis temps Macky Sall, yaakaar naa sax lu yàgg la woon. Donc Badara del wax dëgg, te Badara na nga ragal Yàlla, te Badara xamal sa bopp, nit da nga xam sa bopp. Te Badara, c'est pas parce que un ministre wala un DG a construit une maison à hauteur de 100 millions ko de koo sàcc, déedéet. C'est pas parce que nit dafa jël 100 millions tabax ci kër da koo sàcc, déedéet. Pexe yi bëri na nit mën a amee 100 millions.
Nit mun ngaa dem leb banque tabax, ñi la koy dagg nànk-nànk. Mun ngaa dem gis sa nit ku am xaalis mu lebal la, et cetera. Mun ngaa jël li nga amoon nga def ko garantie, nga tabax kër. Loolu yëpp am na. Y a tellement de solutions pour construire une maison. Te Badara, yow danga soxor, danga iñaan, danga yabaate, xamoo sa bopp, amoo xam-xam, amoo jaar-jaar. Badara, nit dangay ragal Yàlla. Lépp looy wax nañ ci seet Yàlla, seet ci ñi lay seetaan. Te ñeme ngaa wax lu dul dégg trop, ñeme nga Yàlla. Bugguma wax lu ñaaw moo tax, mais li ma la yéene wax nii nii, bu ma la ko waxoon da doon ñaaw. Mais niñ ma yaree man, yaruñu ma ci saaga, yaruñu ma ci fen, yaruñu ma ci wax lu dul dégg, yaruñu ma ci wax lu ñaaw. Mais Badara, xamal sa bopp. Badara, xamal sa bopp. Badara, xamal sa bopp.
Koo ci dégg tey instant nii, boo xëyee suba, li ma gën a métti mooy boo xëyee suba gis nga benn information bi ci benn source lañ koy jëlee, ñoom ñëpp moom la ñuy rediffuser. Billahi wallahi, revue de presse yi ngay dégg yëpp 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 même titre bi la. Revue de presse yëpp même titre la, comme yéen yéen a bokk benn ante bi ngeen di liggéey. Journalisme dafa am leen loo xam ne daf koy daw. Coow lu nar a am jugee ci moom da ko war a éviter. Le ministre de la communication, da ngaa war a taxaw ci instant mi toll nii des débats de qualité, ñu teg ko ci li nga xam ne moom mooy assainir la presse. Presse bi dañ ko war a assainir. Koo xam ne amoo diplôme journalisme wala amoo yenn expérience yi, war a toog ci télé yi, amul télé bi sama mag ko moom, amul télé bi sama tonton ko moom, amul ci télé bi sama bàjjen moo ko moom. Nañu dem jàng ji journalisme, uti ji des diplômes yoo xam ne mérité nañ ko toog ci plateau yi di wax. Mais ku la ci gën a bari wax moom moo la gën a néewi diplôme. C'est quoi le problème? Wax leen ma fii nii, ñoom ñi fi toog nii, kenn moo ci am diplôme te il est malhonnête, muy DER. DER moom xam naa ne journaliste la. DER moom xam nañ ne jàng na, am na ay diplôme, mais borom diplôme bu saay-saay la. Parce que ñoom bu fekkee ne boo leen gisee seen kanam yi, yaakaar na ñii tey instant ni bëgg nañu jàmm, barke alxuraanu karim, ñoo gën a contre le gouvernement actuel. Parce que musuma leen a seetaan ñoom ñu wax ci lenn ci gouvernement actuel bi loo xam te yéen tey da ngeen war a toog di wax ci affaire Bassirou Fofana. Am na lu gënoon a gaaw. Li gënoon a gaaw moom mooy tey instant bi nii xool économie Sénégal bi, xool Ousmane Sonko voyage am bi, lépp lu ngeen ko ci critiquer, ngeen critiquer ko ci. Critiquer leen Ousmane Sonko ci li nga xam ne moom moo nekk voyage bi mu def, ngeen critiquer ko ci loolu. Comme que yéen ci critique rek ngeen dox, te critique moo gën a yomb ci àdduna, parce que amu leen xam-xam, xam-xamu critiquer ngeen am, te critiquer moo gën a facile ci àdduna. Mais jël leen voyage Ousmane Sonko bi, ngeen teg ko, ngeen décortiquer ko, lépp lu ngeen ci gis lu acte négatif, bu leen neexee ngeen génne ko, positif bu leen ko génnee, santuñ leen ko parce que xaaruñ ko ci yéen, parce que vous êtes des politiciens déguisés, on vous connaît, ay politiciens déguisés ngeen. Léegi nag problème bi mooy léegi nag yéen lan mooy seen problème ak li nga xam ne moom mooy nekk gouvernement actuel bi? Mooy que yéen tey instant da ngeen ko bëgg di ko génne ay information ko yéen xam ngeen ni du dëgg, wala da ngeen koy déggee feneen, da ngeen koy dégg. Balaa maa dee na koo ci gis mu gën di xataraayu mel ne koo xam ne li muy wax da ko xam, te barke alxuraanu kam li ñuy wax dara lañ ci maîtriser wul, tous lañ ci maîtriser wul. Man damaa rus ci journaliste sénégalais yi, billahi wallahi damaa rus ci yéen, parce que man bu ma taalee yenn break news yi, ay break news di gis ñuy joxe adduna bi fi mu toll ak information yi juste et vrai, may xool xam ne information yi dëgg la. Bu ma demee xool ci média sénégalais yi, billahi wallahi émission yoo journaliste yoo xoolal mennum RTS nga ciy gis koo xam te instant toll dina la génneel ay information yoo xam ne yu leer la ci gouvernement bi, à part ñoom ñii amul kenn ku ko ciy génne dul ay rediffusion. Yéen seen journal yëpp ay rediffusion la, seen journalisme yëpp ay rediffusion la. Te lépp loo xam ne émission la yoo xam ne da ngeen koy teg ci télé bi tamit day doon ay émission yoo xam ne ay émission folklore lay doon. Yéen da ngeen a waroon a jëli ji xawaare, indi seeni musiciens ñu toog ngeen di tëgg di tàccu. Yéen loolu ngeen mën, parce que ku leen dégg ngeen di wax, gis nga da ngay nekk ndaanaan sax, da ngay nekk ndaanaan laa la wax. Ablaye Der mii nii ku ko xool xam ne journaliste la de, mais barke alxuraan karim dem na dema dema dem bañ métamorphosé ko instant mi toll nii mënatoo ko xàmmeek ñii, mënatoo ko xàmmeek Bouba Ndour, mënatoo ko xàmmeek Badara Gadiaga, mënatoo ko xàmmeek Fou Malade, parce que dañoo dem ba benn moment boo xam seen degré de coxorte bi ñu am tey instant mi toll nii dafa ñoo dem ba yóbbaale ci Abdoulaye Der.
Ba Abdoulaye Der instant bi toll nii, affaire de journalisme tey nekkatul ci moom, nekkatul loo xam ne bu koy wax da ngay sentir ne kii c'est un journaliste. Loolu le ministre de la communication la ñuy ñaan loolu. Ñun la jeunesse sénégalaise ñoo la ñaan tey instant bi ngeen assainir li nga xam ne mooy plateau yi. Dem journalistes yi nga xam te instant ñuy soi-disant chroniqueur, journalistes yi ñëpp xam nañ ne chroniqueur il faut nga am yenn expérience yi, am yenn diplôme yi pour nga mën a toog ci télé wax. Mais Bouba Ndour li ko teg ci plateau jàkkaarloo bi, c'est parce que Youssou Ndour mooy sama mag, maay directeur programme bu TFM, moo ko fa teg. Mais à part ça du liggéeyee sama chaîne. Man sama chaîne YouTube, bu ma amoon chaîne YouTube du fa liggéeyee, barke alxuraanu karim, parce que amul xam-xam bi. Badara Gadiaga amul benn expérience ci journalisme wala chronique wala diplôme boo xam ne war na ko permettre à ce que muy toog ci plateau bii nii naan dafay doog di wax. Fou Malade, c'est un rappeur. Ban diplôme lay génnee, diplôme boo xam ne war naa mën a toog ci affaire de journalisme bi di wax ci yenn affaires yi? Yow foo xam ne tey instant bi toll nii nee nañu ñoom économie boo leen ko indi ñu wax ci, justice boo leen ñu indi ñu wax ko ci, administration boo indee ñu wax ci, dawalkatu fasaret bi boo indee ñu wax ci, dawal bukkatu mbalit bi boo indee ñu wax, defar dàll bi boo indee ñu wax. Lo yow amut lenn boo waxoon tey instant bi programme nucléaire monde bi sax nuñ koy programmer, barke alxuraanu karim, boo tegee Bouba Ndour mu ne la xoolal nucléaire nii lañ koy defaree. Badara Gadiaga boo ko laajee mooy la buñ ko lancé fii dana def combien de kilomètres, dina arrivé nangam altitude nangam, barke alxuraanu karim, ndax dëgër fit. Sénégal daal, journalisme Sénégal daal dëgër fit daal moo la fa yóbbu quoi. Plateau yi il faut nga am dëgër fit. Chronique, barke alxuraan, bu njëkk ba da ngay gis ko toog di chroniquer di wax xam-xam, Sénégal yëpp kontaan ci ñoom. Mais léegi da ngay seetaan ay chroniqueurs yoo xam ne c'est des chroniqueurs de merde, qu'on se dise la vérité, du ñu wax dëgg, du ñu am information juste et vrai. Man dama doon romb gis Badara Gadiaga muy wax ci li nga xam ne moom la Serigne Saliou Gueye wax. Ma ne ko Serigne Saliou Gueye am na droit wax loolu parce que moom journaliste d'investigation la, dem na investir ba am ci loolu. Mais bu beneen yoon te Serigne Saliou Gueye boo indee information yoo xam ne barke alxuraan jox ñuy tur nee ñu diw dugal na nangam, parce que xam nga ne boo ne diw bu amul ci ndumbu siin nga jëm. Gars yi kafuñ fawuñ. Man amul problème, sama journaliste nga. Man mosuma gis nga wax loo xam te instant ni gisuma ne amul, mosul am. Mais lii wax nga ko, man am naa ci ay doute, mais du tere ne du ma la gëm ba ngay génnee preuve. Mais tey loolu noonu la Badara Gadiaga dem di relater démb naan tey instant bi ñu toll nii am na ko fi wax ne waaw am na ay ministre ak ay DG, lan moo tax procureur woowu ko? Yow lan moo tax yow demoo def ji ay investigation, yow xool ndax loolu dëgg la wala dëgg? Bu nekkee dëgg nga teg ko ci table yaa ngoone bi, ñëpp xam ne que carrément lii kat Badara ko jëli. Mais yàlla xam na ne boo wàccee plateau bii yaa nga ca mban ma. Yow boo wàccee ci plateau bii c'est fini, yaa nga ca mban ma. Lijjanti woo ndax affaire bi mi ngi doxam doxul, sa yoon nekku ci. Yow da nga toog daal sañse sa sañse bu rafet, après toog yaa ngi Yérim Seck yéen a yem. Yérim Seck sax heureusement moom bàyyi na, moom xam na ne gars yi fawuñu, dañuy jub jubal jubanti. Léegi jub jubal jubanti bi ñu nekk nag ñoom amul kenn ku fi wax waxee dof te duñ la woo. Léegi nag Badara Gadiaga yow ak ñoom Fou Malade ak waaja fa toogoo di xataraay naan ay sama connaissance personnelle ak noonu noonu ay bu ngeen ko bëggee soutenir li mu wax, wax leen ko. Bu ngeen bëggee soutenir ko, dem leen wax li ñu wax. C'est simple comme bonjour. Mais seen xataraay gi fu tapet la. Ñun bu Ousmane Sonko génnoon wax dara ñu jàpp ko tey, ñun ñëpp dañuy génn taal suñuy live, taal suñuy lépp, génn na maa ko wax, taxaw na di xaar ku ñu woo. Mais yéen bëgg ngeen a doon des journalistes, ngeen ne journalisme yow instant mën nga cee xaar kaso, mën nga cee xaar dee ba pare wëlbatiku tey ñeme woo wax. Quatrième pouvoir bi ngeen di woote nag duñ leen mës a bàyyi ngeen taal dëkk bi. Loolu moom dañ leen koy teel a wax. Man moom du ma leen te seetaan. Ku fi taxaw fen fi say fen, boo génnee ñu ne la ngay fen. Boo fi waxee nekk fi daal parabole di tourner wëndeelu mbaay mbaay, ñu génn ne da ngay wëndeelu mbaay mbaay. Taxawal nga wax lii dëgg. Mais journaliste nga, mais journaliste amal fit. Bassirou Fofana li mu wax ba ñu woo ko, mais na génne ay preuve bu paree dem ñibbi. Bassirou Fofana li mu wax bu fekkee am na ci ay preuve na ko génnee mu teg ko ci kaw taabal bi. Bu ko tegee ci kaw taabal bi ñu bàyyi ko mu dem ñibbi. Mais naka ngay ñëwee wax li ngay wax ba pare ñu woo la tey instant mi toll nii nga dem amoo ay preuve, mënoo génnee preuve. Yéen ngeen gis premier ministre bi taxaw à l'Assemblée nationale ne leen instant mi toll nii jeex na, zéro tolérance. Parce que di nekk ci télé bi fii nii di désinformer, di wax nit ñi loo xam dara du ci dëgg, képp kuñ ci dof-dof lu ba ñu woo la tey instant da nga génnee ay preuve. Mais yéen chaque jour que jëfee ay Brick News nee na, ay diw nee na, ay Samba Dang TV nee na, ay wëndeelu mbaay mbaay TV wax na, diw nee na, def ko ay sous-titre. Bu ñu leen waajee fuy wëndeelu mbaay mbaay nekk, fekk na yéen a créé seen wëndeelu mbaay mbaay bopp, def ko benn chaîne anonyme boo xam ne tey instant fa ngeen di jëli jee information xam ne da ngeen ko bëgg a jàllale.
Wala bëgg a manipuler la masse. Taxaw di manipuler la masse ba pare bëgg nekk carrément ne non, du leen ko wax. Vous n'êtes que des manipulateurs, vous n'êtes pas des journalistes, vous êtes des manipulateurs. Amu leen benn diplôme boo xam ne war na leen mën a teg foofu wala expérience bu leen fa mën a teg. Déggu leen li ma lay wax, la ma leen waxoon laa leen di wax. Instant bi ñu toll nii, yéen télé privé ngeen, mais ay télé amateur ngeen, ay amateurs yi nganda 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 ngeen, parce que du ngeen jël ko am diplôme di ko valoriser mu toog di waxtaan, amul. Pourquoi du ngeen jëli ay journalistes yoo xam ne leneen nekk carrément ñi am nañ expérience boo xam ne war nañoo mën a taxaw wax ci Sénégal, ñëpp d'accord leen, wala des journalistes d'investigation yoo xam te ay sam ñoom dañuy investir pour ñëw jox leen li nga xam ne moom moo nekk information yu baax yi. Mais déedéet, da ngeen di toog tallaxu gayen def yëf bërëm bi yëfu Biram Yaasin buubu teg ñu leen di ëpp, ngeen di buubu xamul lan ma ngay naan, ngeen toog ak seen garde di xawaare. Yéen xawaare ngeen di def. Li ngeen di def nii, bu leen ko tuddee jàkkaarloo, tuddee leen ko li nga xam ne mooy mbeeraay, parce que mbeeraay ngeen di def, parce que li ngeen di def amul xam-xam, xam-xam génnu fa. Man damaa yaakaaroon ne bu ngeen toogee di waxtaan ci loolu da ngeen fi génnee lu bees, mais génneegu leen fi lu bees, génneewu leen fi lu bees. Abdoulaye Der, Abdoulaye Der, encore Abdoulaye Der, Abdoulaye Der, tu es un journaliste. Loo bañ Ousmane Sonko, bañ Ousmane Sonko, bañ le gouvernement, bañ le gouvernement, xoolal ngir Yàlla ak yonent bi, génn ci li nga nekk. Tu es un journaliste boo xam ne yow ñëpp xam nañ ne que carrément ne yow journaliste am nga say diplôme. Idrissa Sène, boo mënee ñëw nga wax xam-xam, nga ñëw wax xam-xam, dégg nga? Man du ma tontu ndey benn góor jigéen buy taxaw te ku la xool sa kanam gi xam ne def kan nga, connard de merde. Du ngeen bàyyi di ñëw di saaga nit ñi. Boo ma saaga waate fi laay taf saaga sa ndey, dégg nga loo ma la wax? Wala yem ak yow xiifaay bi, connard de merde. Pour lan la mooy problème bi? Bu ngeen amee li nga xam ne moom mooy seeni diplôme, bu leen nangu ku leen yuus di leen yóbbee benn côté bi, bu leen nangu ku leen yuus. Yéen nag sénégalais yi laay woo ngir Yàlla ak yonent bi. Waxuma defeyaa yi nga xam nag ñoom ay waa Benno Bokk Yaakaar lañ, ñooñu waxuma ak ñoom de, waxuma ak ñoom de. Yéen ñi nga xam ne ay nit ngeen, yéen ñi nga xam ne xam ngeen ne que carrément Sénégal dafa am fu ñu war a jëm, barke alxuraanu karim, boycotté leen genre émission yi, boycotté leen genre li nga xam ne moom moo nekk télé yi, parce que télé yi bu ngeen leen boycotté, seen yëfu dof-dof lu gu ñu nekkee dinañ ko bàyyi. Parce que bu ñu demee ba ay chaîne internet di tax gën a taxaw, nit ñi di fa daw di ut ay information, di bàyyi ay télé yoo xam ne am nañ ay matériel ak yooyu noonu, ñu leen fay bàyyi, xam leen ne la ñuy def du qualité. Ñoom nag xam nañ leen ci benn affaire, xam nañ leen ci lépp luy mband, ah lépp luy mband laa la wax, ak lépp loo xam ne rëm tëm bi tëm la, ñoom ay nañ ci moom. Ñoom moom macha Allah ñoo jël paie téléphonal Macky, moom ñoo jël paie ci affaire de man nag, ay affaire de seen nangam gàlleeg yooyu noonu ñuy pervertir xale yeeg yooyu yëpp, moom dañ cee ay macha Allah. Ak ay série yoo xam ne série boo ci seetaan da ngay bëgg a jooy, parce que série du série yu baax yooyu moom ñoom ñoo jël paie, ñoom ñoo ci jël paie. Yéen a dàq teg série macha Allah. Waa TFM, série yu bon yi nga xam ne ñooy pervertir xale yi dëkk bi, barke alxuraan ke da ngeen cee ay macha Allah, yéen a ngi koy teg te mu ngi jaar yoon, parce que ñi koy seetaan ñoo ngi koy dem di ko seetaan. Loolu moom yéen a ci nekk, mais à partir de politique moom noppi leen ci, waru leen cee wax. Politique moom waru leen cee wax te bu leen ci wax, parce que amu leen ci xam-xam. Café avec ngeen génne ak ban sax yeneen théâtre yoo xam ne ay infidèle ngeen génnee, Pod et Marichou, gars yi di fóonante ci kaw ay plateau. Ana Mame Matar Gueye, dégguñ mu wax. Loolu moom ay ngeen ci trop macha Allah. Ok, t'inquiète pas, Fima mi ngi fi sax. Fima mital ma gaa yi saaga imbécile bu ci saaga, mital ma ko mu génn ci biti. Man ay doomu xaram moom aw ma seen temps. Léegi loolu moom ay ngeen ci pervertir la jeunesse, indi ay xale ndaw yoo am ay 12 ans, ay 15 ans, astaghfirullah, ay 12 ans, ay 10 ans, ñëw di leen boole si benn néeg, di leen ne wax carrément na ay seen petit gàlle ak seen grand gàlle. Te booy yi génnee petit gàlle yëpp, xool leen, wax leen ma ci ban booy moo ci nekk booy boo xam dina nekk carrément am naa sama bac, instant bi maa ngi université, maa ngi jàngam nangam ak sangam, je suis spécialisé en nangam ak sangam. Déedéet, ay xale yoo xam ne ñi ngay yokku taat nga ciy gis, ak ñoo xam ne ña nga dem États-Unis toog fa day di pervertir seen bopp, di wane seeni awra. Yeneen booy moom instant bi toll ñu ngi séyee ka tas naan ay maa jarat maa neex ak yooyu lañ fi nekkee. Loolu moom ay ngeen ci moom, ay ngeen ci torop. Seen petit gàlle moom ngeen bëggee dégg dëgg, ña fa génn gum ñëpp amul kenn koo xam ne normal la gum na ci. Am na ci ñoo xam ne gisatuñ leen, parce que ñooñu moom il se peut que dañoo jël seen yoonu bopp dem jàng ji wala ñu dem def ji leneen, mais ñu ci gis ñu siiw ci ñëpp, ngeen jéggal ma, mais amuñu ci correct. Mais nag pour vous dire vrai, côté politique, ngir Yàlla ak yonent bi, seen jàkkaarloo mi ngeen di def, tas leen ko.
Ok Jean-Philippe, incha Allah rabbi, t'inquiète même pas. Non, fii du ma fi jël benn corona. Ab saagakat bu ma ko fi jëlee day saaga rek wàcc ci suuf. Mën naa jël ku ne nag, amul problème. Mën ngaa ñëw nga wax, nga profité nga saaga, après nga wàcc dem sa yoon. Man saaga dérangé wu ma, du ma saaga kenn nag, mais ku ma saaga rek man xam naa fi may fayee quoi, très sincèrement. Te bu may fayu dina dëgër ci yow këcc, dina métti trop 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 sax. Seen plateau yi amul benn njëriñ laa leen wax, benn njëriñ seen plateau yi amuñ ko, barke alxuraanu karim, benn njëriñ seen plateau yi amuñ ko. Ay plateau yoo xam ne da ngay toog tekk di tirer sur le gouvernement ci loo xam ne da ngay wax loo xam ne dara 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 amu ci. Après bu ñu toogee ne ngeen toog nag bëgg a nekk fi nag naan ñu ay non c'est que c'est-à-dire. Naan ay c'est que c'est-à-dire ñun da ngeen a yaakaar ne que carrément ñun dañu fay nekk fii pour plaire à qui que ce soit. Ñun bu ngeen waxee dëgg ñu ànd ak yéen ci dëgg boobu noonu. Bu ngeen waxee dëgg ñu ànd ak yéen ci dëgg boobu noonu. Mais bu ngeen waxee safaan ba ñu indi leen safaan wa. Kum ci métti laa la wax, yéen ñi toogoon ca plateau bu mu naan Bachir Fofana nangam sangam, bu leen méttee ngeen wax li mu wax. Merci beaucoup. Merci beaucoup Jean. Bu leen méttee lenn ngeen di def mooy da ngeen di wax la ma wax, point final. Mais toog seen télé yi parce que tey seen télé mag la, wala tey seen télé yi xarit la, wala yéen da ngeen di tirer sur le gouvernement comme l'impression que Youssou Ndour yow yëgul lu xew quoi. Man damaa jàpp ne que carrément Youssou Ndour yëgul lu xew, wala moom tey bu yëgee lu xew dafa nekk ci lu ko neex. Parce que télé boo xam ne à chaque fois mu ngi tirer sur le gouvernement, amul kenn ku nekk foofu koo xam ne tey instant bi toll nii li nga nekk nii koo xam di nga wax lu positif ci gouvernement bi, amul. Amul kenn kenn laa la wax, TFM ba mu daj amul kenn kuy toog ci plateau nga gis ko tey instant bi toll nii muy wax loo xam ne les informations yu dëggu la yoo xam ne da koy teg ci kaw taal bi. Bu critiquer jotee critiquer, amul problème. Critique bu jotee ku ci nekk am na droit critiquer, ku ci nekk am na droit far fala neex, ku ci nekk am na droit far fala neex. Mais bu critique jotee critiquer, mais booy critiquer critiquer loo xam ne dan la leneen boo ko tegee taal bi Sénégal yëpp ñàpp ne dëgg la. Wala booy génnee information mu leen nekk carrément yow journaliste nga, yow tey da nga nekk carrément da ngay informer juste et vrai. Mais informer juste et vrai mooy lan? Informer juste et vrai mooy lan? Ça signifie quoi? Informer juste et vrai, loolu mooy rôle journaliste. Rôle journaliste mooy informer juste et vrai. Mais yow bu fekkee ne da ngaa toog nekk journaliste, informer juste et vrai, mais est-ce que yow sa métier bi nga xam ne éthique ak déontologie bi ñu la ci booleel, est-ce que yow loolu instant mérité nga ko pour def ko? Mais heureusement ba yéen du ngeen ay journaliste, du ngeen des journalistes yoo xam tey instant mu toll nii dañoo am diplôme, ñu laaj leen fan ngeen génnee, ñu ne école nangam laa jàngee, sama diplôme fii laa ko amee, ceci laa génnee, nangam laa génnee, fii laa jógee, fee laa jaar, nii laa jaar, nii laa jaar, expérience bi laa am, expérience bi laa jaar. Mais yéen ñu toog ci plateau bi ñii ñëpp, ñi ma fi teg ñii ñëpp, amul kenn ku dul Abdoulaye Der moom laa ci mën a jàpp ne que carrément kii c'est un journaliste, ma xam ne que carrément kii am na ay diplôme journalisme. Du Fou Malade, du BFM Gadiaga, du Buuba. Buuba moom comme ni ma la ko waxee, nee naa leen Buuba moom parce que sama mag moom moom télé bi, sama mag moom moom télé bi, man maay directeur programme bi, am naa droit toog ci li nga xam ne moom mooy émission bi wax lu ma neex, kenn du ma aaye, kenn du ma téye, te buy wax kenn du ko dagg, kenn du ko dagg. Keroog gis naa ko mu ne ndey kala Sanjoogu, mais Sanjoogu moo la ëpp xam-xam, barki Seydina Muhammad, Sanjoogu la ëpp xam-xam, Sanjoogu la ëpp xam-xam fuuf, parce que Sanjoogu benn comédien la woon quoi. Foofu nga ko bëgg a yóbbu parce que Sanjoogu comédien la woon, parce que loolu la demee. Léegi bu nekk comme que comédien la tey instant mi toll nii moom warut a wax toog quoi di analyser. Damay laajte rek, xaaral ma yombalal la ko anonyme, xaaral ma yombalal la ko, noqul ca biti, demal demal nga samedi wu ji, acca cochon, demal samedi ji bi, yombalal naa la ko, mite naa la, acca demal samedi bu neex ngay nekk fi di xataraayu, acca génn ci biti, noqul ca biti, waaye ba may xataraayu. Parce que Sénégal dina baax par force, Sénégal dina baax par force, de du yéen journalisme, yéen den journalistes yi toog ci télé yéen a koy yàq. Parce que tey bu ngeen xamoon li nga xam ne moo taaloon Rwanda, billahi wallahi yéen Sénégal yëpp da ngeen génn ngeen arrêté. Bu ngeen xamoon li taal Rwanda, bu journalistes yi génnee di informer Loo xam ne tey instant c'est des manipulations wala des informations xam dara lu ci dëgg. Barke alxuraan, du ngeen génn ngeen alerté ne que carrément ne gouvernement bi arrêté leen lii, parce que communication dafa doy waar. Communication dafa doy waar. Yéen a ngi communiquer rek, di wax seen waxi dof rek, foog ne biir Sénégal la yem. Yéen a ngi wax ay toj-toj yoo xam tey instant bi toll nii amaana yeneen dëkk mën nañ koo dégg. Tey instant bi toll nii, tey la ngeen di wax tey ñu jëfe ko, te bés bu ñu ko jëfee ngeen xam ne que carrément seen communication moo ñu ko yóbbee. Communication dafa am solo ci dëkk. Li nga xam ne moom moo ñëw, Sénégalais dañ leen a jël def leen quatrième pouvoir, à part pouvoir exécutif, pouvoir législatif, pouvoir judiciaire. Ñu jël presse ne que carrément moom mooy quatrième pouvoir. Loo xam ne tey instant bi toll nii am na pouvoir ci dëkk, pouvoir boo xam tey instant bi toll nii bu waxee ñëpp danañ xam, danañ ne que carrément kii kat li mu wax dëgg la wala kii li mu wax du dëgg. Mais li ci gën a bari, gars yi dañuy jàpp ne dëgg la, parce que dañuy gis ne que carrément kii mooy le journaliste, moom moo dem soutirer les informations, moom moo indi léegi, kon li mu wax dëgg la. Ñuy jàllale ay informations yoo xam ne xam nañ ne information yi du dëgg. Tey mënoon ngeen fa jàllale benn information boo xam ne li nga xam ne moom moo dal Rwanda ci les rajo des Mille Collines, nga xam ne moom moo taxaw tey instant naan xeet bi moo ëpp. Tey bu ñu xëyoon ba xeet bi dal ci xeet bi nii la doon demee. Ñoom loolu moo taaloon seen dëkk bi waa Rwanda, te journaliste yi ñoo ko def. Rajo Mille Collines ba mu ko waxee te dañoo xëy suba ëllëg benn xeet topp jàpp beneen xeet di dóor di rey rek, di rey di dóor rek, génocide pendant xaw ma ñaata at. Te loolu presse boobu noonu moom moo ko créé woon. Temps yële ne nañ commencé woon nañ fay ay wax ay waxi xeet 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 xeet. Gars yi di commencé di tenir ay discours yoo xam tey sant wala tey instant di jël pouvoir bi, le pouvoir actuel, di jël ay informations yoo xam ne dara du ci dëgg, toog devant tous les quelqu'un di tuumal ay nit. Ma dégg mu fen fa fen wu rëy woo xam ne naan ay El Malick, waaw, ñoom instant mi toll nii dañoo waxoon ne rationalisation, mais El Malick dafa waroon être tout petit tout petit dugg ci doon table yi, parce que El Malick dafa ñëw fekk budget assemblée nationale bi mu waroon ko xaaj ci digg bi wàññi ko, mais daf ko doublé waat yokkaat ko. Badara Gadiaga yaa ñeme yàlla, Badara Gadiaga yaa ñàkk xam-xam. Badara Gadiaga, li El Malick di wax nii budget buñ fi fekk la, lu ñu voté woon la, ma nga ca assemblée nationale ba, ma nga fa toog di xaar. Loolu noonu budget boobu noonu tey instant bi ñan ñoo ko moom? Tey député ya fa nekk ñoo ko moom. Seen xaalis la boo xam ne tey instant bi toll nii amul ministre de l'économie et des finances wala ku mënti doon, amul kenn ku leen yokkal xaalis. Loolu seen xaalis la, ñoom ñoo ko moom. Boo ko xamul nag ñu xamal la ko. C'est ça qui montre que ne amoo benn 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 xam-xam, benn information amoo ko. Man dama laa mujjee yërëm sax bu ma dégg nga wax loolu, barke alxuraan kam damaa taf sama gémmiñ, dama ne ah ok, kii mooy Badara Gadiaga kon quoi. Badara Gadiaga mooy kii toog tey instant bi di wax ne carrément budget assemblée nationale bi dañ koo doublé. Yow fan nga teg ne budget assemblée nationale dañ koo doublé? Budget assemblée nationale fal nañ ko doublé. Léegi information yi boobu na nga wax loolu noonu nga wax tey instant am na sénégalais yoo xam ne mag ñoo ma yem, il se peut que duñu xalaat. Nga wax ne carrément dañoo yokk budget assemblée nationale bi, instant dañoo commencé nguuru, ñu ngi jël xaalisu Sénégal bi di ko pàccoog nangam sangam. Am na ñeen yoo xam benn nopp lañ, dañuy xëy ne xool leen li nga xam ne moom la Badara Gadiaga wax, loolu la El Malick def. El Malick dafa ñëw te instant bi ni yokk li nga xam ne mooy budget assemblée nationale, te fekk ne dara du ci dëgg. Fekk assemblée nationale amul benn budget bu fa dugg instant bi nii boo xam ne bu ñu fa fekk toon la, loo xam ne dañ ko faa tegoon, ay loi yu fa tegoon la yoo xam ne député yi, prérogative député yee ko moom. El Malick wax na ko carrément puisque yéen a ko moom, pour que ñu rationaliser, il faut que ñu jël xaalis boobu nga xam ne tey instant ni ay 900 000 900 par weer lañ ko jox, mu nekk loo xam ne dañ ko jël utiliser ko ci am bonne cause, nga xam ne que carrément député bu ci nekk dina am sa voiture ba pare. Tey instant ni oto boobu ngay liggéeyee tey instant ni bu paree tey bu sa mandat jeexee dina nekk loo xam tey instant ni yow di nga ko fa bàyyi, beneen député bi ñëw utiliser waat ko. Balaa maa dee ñu naan oto boo xam dañ koo liggéeyee 5 ans, boo ci nekkee di ko dawal 5 ans, balaa keneen ki di ñëw day fekk mu yàqu. Loolu moom xanaa oto kii la, oto xottu almet la. Xanaa loolu oto xottu almet la. Te li ngeen di wax ci oto yi dara leeru lañ ci, ay feni kese ngeen ci wax. Oto yi li ngeen ci wax dara du ci dëgg, parce que waxaguñ ne leen que carrément oto yi fii lañ ko jëndee, wala oto bi la ñuy jënd, wala nii lañ koy defee, wala nii lañ koy defee. Te conceptionnaire la ñuy dem ci boppam. Gars yi bu ñuy jënd oto nekkul ay particulier la ñuy dem gis benn sëriñ boobu ci ruq bi fii ne ko kaay jaay ñu ay oto, déedéet. Day ñuy dem fi nga xam ne fa la ñuy defaree oto yi, parce que gouvernement la, assemblée nationale la, institution la, pays bi ñoo ko jiite. Tey ña fa nekk tey instant di dagaan baatu askan wi, dañ leen war a teg dans des bonnes conditions. Princesse Joanna la, dañ leen a war a teg dans des bonnes conditions, jox leen ay oto yu sophistiqué, yu baax, yu neex, yu bakkene.
Yu bakkane lañ leen war a jox par force ñu liggéeyal askan wi. Mais duñ ci jox kenn ay paas ngay dugg ci ay kalandoog nangam sang wóor am ku la tànc foofu noonu dóor la nga dee wala nga def fi accident rey sa bopp, déedéet. Dañ lay jox benn oto bu sophistiqué bu neex, bu jaree oto bu 100 millions, jëndal leen ko député yi ñuy déplacé wu dem ci askan wi gisee ak ñoom, jox leen bon d'essence bu doy, ñu dem di contrôler li nga xam ne moom moo nekk DG ñëpp, di xool liggéey bi fan la toll. Ku ci liggéey ñu génn ñëw à l'Assemblée nationale wala ñu génn wax ko carrément ñëpp yëg ko. Nekk leen ay nit. Ngeen bëgg a toog ci télé yi à chaque fois xataraayu saaga wax loo xam ne dara du ci dëgg, wëlbati ko tey instant bi toll nii dem bu ngeen pare tëdd ci seen biiri kër yaakaar ne que carrément ci li ngeen nekk loolu mooy dëgg. Li ngeen nekk du dëgg, lu ngeen nekk du dëgg, du yoon. Yenn patriotes yi ko xalaat sax laa lay wax nii, bu leen ñu fontoo, am leen respect ci nit ñi. Ñi ngeen fal nekkuñ ay kaña wala ay mbóot, tolloo wu leen ak ñoom. Yéen yéen a leen fal, yónni leen, yàqamti leen, ñuy dagaan seen baat. Kon ñooñu da ngeen leen a war a teg dans des bonnes conditions. Pourquoi ba war leen a jël député yi nii, que député 15 législative bi nga xam ne ñu ngi def seen i commission di rey seen bopp, di xataraayu, di xool naka la ñuy def tey instant bu changé yenn projet de loi yi, changé yenn yi nga xam ne Sénégal dafa bonoon, ay loi yoo xam ne Macky Sall daf koy tëggoon def fi lu ko neex, ñu war a changé loolu lépp, di liggéey ci ay commission, xam nga, di yendal, duñ yendal, duñ fanaanal. Buñ paree askan wi woole ñu demati ci askan wi dem xooli ji lan la ñuy def. Bu jógee foofu dem ci DG yi xool ndax gars yi gi liggéey, contrôler l'action du gouvernement. Bu ministre nangam defee lu mu war a def wala mu signé benn affaire bu mu war a signé boo xam ne sénégalais bu ñu ko yëgee du leen neex, ñu génn dem dal seen kaw pour ñu delluwaat ginnaaw. Kooku noonu war a liggéey liggéey boobu yëpp, yow nga ne doo ko teg dans les bonnes conditions quoi. Yow yéene woo ko sax oto buy jar 50 millions, yéene woo ko sax oto buy jar 40 millions. Yow da ngaa bëgg tey jënd ko ay oto 3 millions wala 2 millions, ay Peugeot muy pëñëx pëñëxi fii daw ba ci digg àll bi, pënam ne mbell mu daanu gaañu dee, seeni famille ñàkk. Loolu ngeen bëgg? Damay laaj ndax yéen loolu ngeen bëgg. Na leen siyaar naa la. Yéen ñi may wax da ngay duul yëpp, bu leen neexee ngeen wax ko, mais ku ci am fit na def demande ngeen ñëw wax ma ban duul laa fi duul. Man loolu laay wax. Képp koo xam ne da nga fay nekk di xataraay di nekk di def yëfu féministe, tooga ci suuf ngay def sa yëfu féministe. Mais ku ci am fit am sa xam-xam boo may yokkal, parce que man awma xam-xam, nga def demande nga yéeg ci kaw ma jël la, tëj sama micro déglu la nga wax xam-xam, ñu teg ko ci yar nag. Mais seen làmmiñ yëpp ay da ngay duul, da ngay nang, parce que ay da ngeen di parparloo. Man nekkuma ci parparloo, man lii avancé loo Sénégal ci laa nekk, ci lii avancé loo Sénégal ci laay nekk te ci laay wax. Ku mu métti nga taal sa gaaru maam nga toog ci, je m'en fous. Nekk leen ay nit te ngeen respecté nit ñi. Ay non, c'est que c'est-à-dire Badara Gadiaga taxaw naan waa budget assemblée nationale bi dañ koo doublé, El Malick il devrait se faire petit, c'est que c'est-à-dire yow yaa war a être faire petit yow, parce que amoo xam-xam. Budget assemblée nationale boo xam ne dara lañ ci yokkut, lañ fa fekk la député yi ñoo ko moom, dañ leen di jëndal oto bu 100 millions bu ko jaroon El Malick jënd ko. Parce que bu fi nekk de xatal naan la rationalisation dëkk bi dafa métti nangam, nga dem nga liggéey bu leen ñu fontoo. Du ngeen yónni nit ba pare yàkkamti ko ba pare ne du ngeen ko jox oto bu baax. Dimbale leen ñu, dimbale leen ñu. Ngeen topp kulunaa yi ñu leen di pousser ci ay débat yu inutile yoo xam ne teguñ ko fenn. Te ñoom bu ñu fi toogee, Macky Sall mu ngi fi doon def di tukki di jël kérosène Sénégal bi di ci def lu ko neex. Est-ce que da ngeen a dégg ñu wax ko? Macky Sall wëndeelu mbaay baay fu ko neex dugg fu ne, dem Dubaï, dem Allemagne, dem fu ne mu dugg fa vacances, mu jël suñuy lépp yóbbu, buubaale ay ministre dem def lu ko neex, buubaale ay xale jigéen, ay influenceur di dem di yóbbaale, di jël xaalis Sénégal bi di ko caxat caxat. Yéen fan ngeen nekkoon? Assemblée nationale bi ngeen di wax nii, El Malick li muy wax nii tey, ot député yoo xam ne bu ñuy wàcc à l'assemblée nationale ay oto wu 80 millions la ñuy wàccee ci buntu assemblée nationale bi, oto wu 80 millions, ay oto wu 100 millions lañ doon wàccee ci buntu assemblée nationale bi. Est-ce que da ngeen ko doon wax? Yéen yéen a seytaane, yéen yéen a soof. Ñaata ministre ñoo fi nekk wala ñaata député? Abdou Mbow ñaata oto mooy yoo xam ne ci assemblée nationale la nekk, moom moo nekk biir këram mu ne ñaata oto? Oto yooyu noonu kan moo ko moom? Loolu yëpp am, ñun waxuñu ko, yéen waxu leen ko woon. Ngeen bàyyi ba El Malick ñëw ne que carrément dafay rationaliser, jël li nga xam ne mooy 900 millions yi dajale ko ci à partir de 50 millions mën nañ cee am oto bu sophistiqué, oto bu baax, oto bu dëgër. Ngeen bëgg député yi nekk fii di tëñëx tëñëx ci àll bi, gaayen seen pneu yi di toj, ñuy dee fii wala ñuy am yenn laago yoo xam dootuñ mën a ci liggéey ñi nga xam ne El Malick dafa lu la neex, defal lu la neex, jëndal oto yi 50 millions, oto yi 70 millions sax bu jaree yoo xam ne sophistiqué na, am na garantie ba pare dëgër na te nekk oto yoo xam ne am na sécurité, jënd ko nga jox ko député ñu dem liggéey. Parce que nit boo ko bëggee laaj résultat da nga koy teg dans des bonnes conditions. Munoo ñàkk a teg nit ki dans des bonnes conditions par di ko laaj résultat. Macky Sall bi ñu ko votelee fii nii mu dem toog, dañ ko jox, dañ ko teg dans des bonnes conditions, jox ko kérosène, jox ko avion, jox ko lépp, ne ko liggéeyal. Mu nekk fi di dof dof lu moo tax ñu tëb dal ci kawam. Mais ñii naka ngeen bëggee ñu am résultat bu pare ngeen ne du ngeen leen mettre dans des bonnes conditions? Yéen est-ce que ay nit ngeen wala yéen a ngi xalaat? Du ngeen respecté jaamu Yàlla yi, du ngeen bàyyi ci faux débat yi ngeen di dugg.
Patriote boo ci dégg na muy xataraay naan non, lii lañ doon wax démb, waaw, rationalisation, dimbale leen ñu rationaliser wuñ tous. Bu fekkee ne yéen xamu leen lan mooy rationalisation des dépenses, ngeen noppi. Bu ngeen ko maîtriser wul, noppi leen, bu leen ci wax. Mais am na ñu bari ñu ngi xataraay tey instant bi di wax ay rationalisation, xamuñ sax lan mooy rationalisation, ndax rationaliser nañ wala rationaliser wuñ, xamu leen ko sax, xamu leen ko sax. Xamu leen ko sax. Yow mii ni ma wax naa ma yow naa fekk nga gis nga yaa ngi nii ak sa doom, sa photo taf ko sa photo, mënoon naa taf sa ndey fii wax la lu ma neex parce que yaa ma tooñ. Bàyyi leen di ñëw di saaga ay nit, di jël seeni photo doom wala ngeen jël seeni photo ndey di ko jël di ko def seen PP yi. Éviter leen loolu parce que bu ngeen ko defee koo xam ne amul savoir vivre, koo xam ne dafa mel ne yéen réew wala ñàkk yar wala namp ay saaga ci seen meenu yaay yi, kon dañ lay jël ñu capturer la taf sa doom fii di ko saaga. Mais man duma ko def, dama leen di jox conseil rek ngeen éviter loolu, dégg ngeen. On passe à autre chose. Léegi nag bu ñu waxee nag instant bi ni benn Badara Gadiaga mooy toog di wax, ñu naan non non, buñ ko may lu mu wax parce que gis ngeen leen dañuy toog ci télé bi waa di wax, kon instant bi ni El Malick li mu wax war a ko wax, wax c'est que c'est-à-dire non nangam, mais on s'en fout, on s'en fout. Dama ne on s'en fout laa la wax. El Malick na jël li nga xam ne mooy budget assemblée nationale bi, mu xool naka lay def ba teg ko ci dans des bonnes conditions. Gestion wu assemblée nationale bi liñ ca war a wax nañ ko génne teg ko Sénégalais yëpp kontaan parce que yéen a ngi liggéey. Mamadou Ba ziar naa la. Mais non non, jël ki nga xam ne moom mooy nit koo xam ne yow yaa ko yónni, nga xam ne ñaari nit lañ élire Sénégal, ñaari nit lañ doon ñoo xam ne sénégalais ñoo leen ci suffrage universel, muy le président de la République et les députés ak maire yi, ñoom ñett ñun léegi la ñuy fal te sénégalais yi ñoo leen di fal. Mais président de la République moom ak les députés ñoo yem, les députés ak ñi nga xam ne mooy les maires ñoo yem, parce que dañ leen di élire, askan wi ñoo leen votel. Léegi askan bi bu fekkee dañ leen a votel yóbbu leen nag, mais attends, nit boo ko votelee ba pare yónni ko, doo ko yàqamtee, na nga koy jox des moyens yoo xam ne du bord dina tax te instant ni lim la war a yóbbu mu yóbbu la fa. Bés bu demee nag ba nga jox ko tous les moyens du bord liggéeyut, ñu def ko comme ni ñu def Macky Sall, ñu def leen comme ni ñu def Macky Sall. C'est aussi simple que ça. Partage naa la, gisuma la woon sànq sax, mais déedéet, instant bi ñu toll nii ñu ngi tiré ci kaw El Malick côté bu ne. El Malick ñii bu leen déglu, bu leen faale. Léegi nag Bassirou Fofana mi ngeen.
Ma glissé maanaam pour la Badara jàngul xamul, parce que Badara ku amul BFEM mënoo comprendre lan mooy Chine, mënoo comprendre relation internationale, mënoo comprendre diplôme. Badara day wax waxu mbedd moom, maanaam waxu mbedd. Léegi nag le gars bi jàng mooy gars bi dëkk Jas. Gis nga bi ñu ko waxee Chine, dafa maanaam dafa teel a freiné débat bi, teel a freiné débat bi ak Badara, parce que il est intelligent, am na intelligence quoi, xam na lan mooy géopolitique mondiale, parce que Badara xamul sax ne seen Chine mooy premier partenaire au Sénégal. Donc premier partenaire boobu c'est Sonko. Diomaye dem fa, Sonko dem fa. Léegi Badara mu ngi énoncé, dénoncé, di ñu wax, di ñu énoncé waat maanaam Ablaye Wade ba mu fa demee ak Taïwan, te Ablaye Wade ba mu fa demee ak Taïwan ak Macky Sall lan lañ doon xëccoo? 8 milliards. Diomaye ba mu demee Chine, ba mu ñëwee, maanaam xaalis ba mu fa indi trésor lañ ko dugal. Mais Ablaye Wade, Macky Sall yaa ma ko may ak mayoo ma ko. Badara maanaam loolu la Badara wax, mais da cee da ko boros dem. Léegi Chine, discours bu fa Ousmane Sonko tenir mooy Ousmane Sonko d'abord président chinois bi, président Chine bi Xi Jinping, xam nga nu Ousmane Sonko def déjà. Ousmane Sonko da ko expliquer di expliquer ba waa ji ndekete comprendre woon Afrique. Xam nga lu mu tuddee Sénégal? Nee na Sénégal mooy étoile Afrique. Donc dans tout ça ak géopolitiquement, géopolitique mondiale, gis nga Badara n'avait pas compris maanaam muy comparer Chine ak États-Unis, te alors que États-Unis dafa fermé Sénégal déjà benn certaine relation. Donc Ousmane Sonko li mu def ci basketteur yi, ça se justifie ak demu Chine am, maanaam li mu def ci basketteur yi tey sunu lions yi bu ñu doon préparé wu Chine day gën a yomb si ñoom. Mais li Ousmane Sonko def parce que ak Trump, maanaam da ngay wan ni ful la mooy jaay daxaar. Léegi nag Sonko bi mu demee Chine day wuti ay partenaires yu bees. Donc loolu géopolitiquement, te pare chinois yi 90% des Chinois am nañ bac. Chine pratiquement et ñëpp ay ingénieur la, te ingénieur coûté fa dara. Donc ñun lépp lu ñu war a liggéey te modèle chinois bi ñun mooy pratiquement bi adapté wu ak ñun, parce que gis naa Sonko dem seeti Mao Zedong, dem seeti naa te Sonko li muy wax compétence transférée, maanaam chinois yi ni ñu daan liggéey ak ñun mooy ñun sénégalais yi ba ci jam ñaajo laajal ñu fay liggéey ci chantier yi, maanaam chinois yi dañuy bàyyi sénégalais di liggéey journée bi.
Maanaam li gën a jafe ci kii bi, te Chine noonu la développé. Chine ay compétences transférées lañ leen développé, maanaam yow ingénieur bi bu ñëwee day former sur place ay Sénégalais, bàyyi leen fi. Léegi nag Sénégalais yi ni ñu daan liggéey chinois mooy Sénégalais dañuy liggéey journée bi, chinois yi ñëw achever travail bi, li gën a jafe ci travail, maanaam li gën a technique, def ko ci guddi gi. Bu ko defee compétence yi ñoom dañ koy yóbbuwaat la, da nga leen di soxlawaat. Léegi nag Ousmane Sonko li mu dem signé ji mooy ay compétences transférées. Tey man débat wu assemblée bi sax ak El Malick bu doon man la sax marché oto yi, est-ce que Sonko sax man dama doon wax na jarul woon mu négocier ak Chine ay oto pour député yi, ça sera moins coûteuse et ça sera beaucoup plus mooy gën a efficace. Te franchement tey jii boo seetloo gis naa Badara di wax naan ay ñu ay inégalité, parce que Badara moom li muy teg, Badara jàngul, gars yi jànguñu. Mais tey Ousmane Sonko visite Chine bi géopolitiquement gars yi xam nga lu ñu teg Badara, ñoom Badara ñoo fi tegoon naan Sonko du dem fii Sonko. Léegi nag Badara nee na moom ñoom Sonko yoomal xiyaam la ñuy dund fii, yoomal xiyaam ji mooy baax, mais yoomal xiyaam ji Sonko di dund, Sonko assumé ni moom ñeme na Sonko jàkkaarloog askan wi, jàkkaarloog suñu borom. Mais moom Badara teel naa wax boppam, mooy Badara normalul jubul. Pour Badara mii di wax moom moo taxaw ne yoomal xiyaam moom ak Malal ak Buuba ne leen suñu borom teel a jéggal parce que ñoom waree na ne moo ñoom baaxuñu. Badara ko wax moom nee na yoomal xiyaam, maanaam Sonko na assumer ay responsable. Moom Badara il a fui ses responsabilités te nee na yoomal xiyaam lay dund ak Ousmane Sonko. Te Badara comprendre nee na bon Badara Gadiaga non rëy làmmiñ bokk xam-xam bokkul ak rëy làmmiñ. Pourtant le Thierno la man au tout début sax benn instant dama doon kii, mais bien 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 fait.